Ku mel ne sama classe bu ñu demee ba fonk dayra, jëmmam jee tax, ndax xam naa kàddu yi moo wax ne du jar ma jottali ko, waaye man xam naa ko ba tax duutuma rate dayra. Kon nag ñu jox kàddu rek mu def ci kàddu sant ak soññe. Suñu ñu bëgg rek nga santal ñu mbooloo mi te soññul ñu leen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa daayira Xidmatul Xaddim, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te leen siyaare. Jël suñu nuyoo bi rek saf ko ci nuyoo bi sëñ Moustapha Ndiagne mii, ndax kaddu yi day kaddu yoo xamante ne bii amul dara loo xam ne def na ko ci teg. Ñun li mu wax mooy li nga xam ne teew nañ ci kanam sëñ Moustapha mu wax. Li sëñ Moustapha wax nag doy nañu, buñ ci teg leneen. Xanaa gën a firndeel ñu ngeen xam ne wax ji ni mu koy waxee ci keppaaru sëñ bi, ba nga xam ne nun ñii noo ngi bokk toog ci keppaaru sëñ bi, fasandoo ci li nga xam ne moom lañ fasandoo. Li nga xam ne fekk nañ waa Njéeréem fekk, ndax waa Njéeréem moom ñooy dalliñ ji. Ñun buñ ñëwee dañuy topp ci ñoom, lépp loo xam ne fekk dañu ne ca, ñun ci loolu la ñuy nekk. Duñ leen jiitu ci benn sef nag, benn dërëm nag duñ leen ko jiitoo, ndax ñooy suñuy jëwri, ñooy suñu lépp. Ñëw na nag fekk na leen ñu ne dañoo bëgg li nga xamante bi moom la ñuy am, ñuy am lu ko ëpp, ndax ak yokkute ni ko sëñ bi waxee am na ci noonu. Kon dana war a yokkaat nun tamit ni doxee ci sëñ bi. Te ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ, li nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu lépp, moom fu mu toll day yokk. Koo xam ne nag boo ànd ak moom fu mu toll day yokku, yow mi seen jëm bopp boo toppee ci moom yow da nga war a yokk say jéego topp ci moom bu baax a baax. Loolu mooy tax nga mën na fu mu nekk nga mën ko faa fekk. Na jot ko xalaatuñ ko, jéemuñu ko sax, waaye nag mën na topp ci moom bu fu mu nekk fu ne bu mu yóbbaale nu fa mën fa àgg. Yoon wi mu nekk daal, ku ci nekk bu ñëwee yóbbaale la. Ku jàdd yoon wi mu nekk nag mën naa am nga réeroo ak moom, waaye yoon wi mu nekk ku ci nekk fu sëñ Moustapha jëm fu àgg da nga fa àgg. Ndax fu mu nekk na ko sëñ Saliou waxee woon, fu ma toll góor nga fexe ba ñett sa jëlte junni na mat ci daayira bi, ku nekk jigéen sa ñaari junni mat, te mën nan ko te nan ko jéem a def. Baax na, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.